Tey àllarba 27 ci weeru mai atum 2020, lu ràññeeku la ci xam-xamu fëlëg soxal rawatina diine, ndax kat bis la boo xam ne ci la jant bi di ronu kaaba gi. Loolu di lu wër mboolem kuréel yu yëngu ci fëlëg lu ñu teewlu la, rawatina ci Arabie Saoudite ak li ko wër. Sëriñ Mbàkke Buso nag fii ci suñu réew gëstu woon ko lu yàgg ci ginnaaw.
Bis bi tolloog 27 ci weeru mai, te mooy 14 ci meeru ci meew yi nga xam ne mooy meewu biir wi. Sëriñ Mbàkke da ca junjoon lu am solo ci àddina bépp di ko waxtaane fi mu nekk nii. Boo tamee màkk tey ji ñu ngi koy waxtaane, mooy jant bi dafa tiim kaaba gi. Junjoon na ko, junjoon nañ ko fi ci ay wax yu wuute. Tiim kaaba googu nag dafa bari yu ci juddoo, ndax ku ne xam na ni natt xibla dafa bokk ci diine ji. Ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa jëloon Sëriñ Mbàkke Buso féetale ko loolu, ndax Sëñ Mbàkke dafa wax ni: wasalli duha li zilli sutrati yadimia ila akihi tanal li bizalika marxuba. Loolu li muy firi rek mooy bu ñëwee ci maanaam 14 mai ci mai biir bi tolloog 27 mai ci mooy tey jii nii, soo taxawee jublu maanaam lu mel ni jublu penku màkk, sa takkandeer boobu day mi ngi lay wan kaaba gi.
Bi 11 waxtu toftalee 18 simili, maanaam diggi njoloor ca Makka, yemook 9 waxtu yu toftal 18 simili ci suñu réew, ñu daldi ko càmbar. Bokkoon na ci solos xew-xew bi, des na ci dàkk xibla jaaree ko ci jant bi ci lu wër, wëliis ñuy jëfandikoo nag benn jumtukaayu xarala.
Fu waay mën a nekk ci àddina tey jii, ci minute yi ñu toll nii muy 9h18 ci temps universel bi, maanaam Makkatal Mukarrama, kaaba gaa ngi ko tiim. Bu boobaa képp ku dib jullit nag, bis bu Yàlla sàkk da nga jublu kaaba ga juróom yoon, fas yéene julli. Da nga daan def ijtihaad rek, li ñu naan ijtihaad, def say nattale rek ba xam man jublu naa kaaba ga wala déet. Tey nag dafa am lu mel ne làmp muy jant bi, lu leer loo xam ne dafa dana dégg ci kaw kaaba ga. Ni ma taxawee nii ci sama ginnaaw ab takk ndeer ma nga fa, ñaara mën a am. Benn fi ma samp samay tànk naa fi takk ab mool, naa fi takk ab birig wala dara, wax keneen mu dem ci sama ginnaaw fa sama bopp yam, mu sampal ma fa ab birig. Su boobaa nag su ma àndoo sama jëm mu àndu na, jant bi dana àndu, ndax ker dana dem te teewul ñaar yooyu moom jàkkaarloo ña nga fa des. Waaye lim am mooy boo demoon ci yenn village yi yu sori yi ci Sénégal, nga xam ne ay jullit lañ waaye seen xam-xam xeruñu ci lii, tey penku ba ak yu demee noonu foofu lay gën a mën a amee valeur dëgg. Wala nga dem ci même ville yi nekk ci Sénégal te fonkuñ natt jàkka lool, boo fa demoon tey ca ngay xam valeur bi mu am dëgg-dëgg.
Li ni mel ñaari yoon lay am ci at mi foofee ca Màkka, waaye itam naka noonu fii ci Sénégal. Sénégal sax ak mboolem réew yi féete diggante rëdd yi ñu tuddee tropique du Cancer ak équateur am si ab jagle.
Dañoo am avantage lool. Avantage bi njëkk am mooy maanaam Sëñ Mbàkke Buso dana xattul istiwa, benn rëdd moom dafa nekk ci jaar ci digg àddina bi, moo jaar ay Gabon, réew yooyu noonu, xattul istiwa boobu noonu. Léegi nag bépp réew boo xam ne dafa nekk ci diggante bi ak 23,5 ci li ñu naan xutuutul ard, dëkk yooyu li xew-xew bi dafay xew, waaye nag ci anam yoo xam ne day wuute.
Ci ponk yooyee lañu rëdd jumaay Tuuba ba ci melokaan dëkk bi, rawatina ci lotissement bu njëkk ba.
Tey jii drone yi dañ koy yëkkati ba ca kaw mutim kaaba gi, ñu wane ne moom ni mu mel murabba, maanaam li ñu naan koñ carré, noonu la kaaba gi mel. Ñu wane ko nga gis du am benn takk ndeer. Su boobaa ñu wane ne kon waxtu wii la ko tiim, te ñëpp moom lañ daan dàkk, te jant di ko tiim tey mi ngi may ku nekk takk ndeer. Kon takk ndeer boobee ci la ñuy sukkandiku xàmmee jumaa yi jublu woon xibla, lay jumaa ji jublu woon xibla. Boo gisee Sëñ Fallu dafa waxoon Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ne Sëñ Cheikh ne ko booy lotissé na nga fexe ba mbedd yu mag yëpp yi mënta ñàkk yëpp mu jublu penku. Moo tax quartier yi nga xam ne mooy quartier principal yi ci Touba, Daarul Quddus, Guédé, Daarul Minan, njëkk daal chef de village yi di dikk, mbedd yëpp dafa jublu woon xibla. Sëñ Saliou moo tax moom bu daan nattalu jàkk daawut yem ci nattalu jàkk, kër gi nattalu ba noppi, ndax koo xam ne boo toogee da ngay yor njàpp di jublu penku ak yu demee noonu. Am na kër yoo xam ne naa la ko wax, tabax yu mujj yi jubluwut penku, te tabax yu njëkk ñu bàyyi day jublu penku.
Ci réew mu mel ni Sénégal, am delluwaay ci diine, ràññeeku ci ay julleekaay, di dundal weeru koor, xew-xew bi waroon naa doon lu kenn dul nettali ndax njeexitam ci suñu diine. Ite googu sax moo waraloon ba ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso ci ndigalu Sëriñ Tuuba sànq lu yemook 33 ci atam ci dundam ngir am delluwaay ju mucc ayib ci xibla ak waxtu yu wër.